Dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, troisième mandat dañ ko fiy tere, moo tax ñu boole seen doole ak seen kattan def dank ak say ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Waa F24 démb daje nañu wan seen diisaay loxo kii di nguurug président Macky Sall gi, ne troisième mandat dañ ko fiy aye de te dañ ko fiy tere. Ca ndaje moom le ñëpp genn kàddu gi lañ doon wax: justice na def liggéeyam, nanu bàyyi ñi ci kaso bi di détenu politique yi, waaye tamit lii di troisième mandat ñu ko fi aye. Yéenekaay bi di Yor Yor ne waa F24 démb teg nañ beneen ko jéego ci xare bi ñuy xare ngir bañal Macky Sall lii di troisième candidature. Yéeni kaay bi di Yor Yor ne média ak meeting boobile ca Place de la Nation rëyoon na lool, ngandawoon na lool, pataawoon na lool. Mbooloo ma fa teewoon kenn mën leen a xayma, ndax tey mbooloo ma takku na, ndeysaan, kenn desul. Moo tax ña ngay dànkaafu kii di président Macky Sall. Ci yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne ko troisième mandat dañ ko fi ay, waaye nag teewul ay loo nan seenu ko diggante ñoom waa F24. Ci yéeni kaay bi di Sud Quotidien, ndaxte kii di Khalifa Sall ak Pape Djibril Fall ñoom dal leen faa xas xaxar leen, waaye te yuuxu leen. Walf Quotidien ne ñii di waa Yewwi démb danoo tasaaroo, ndaxte ndaje ma naam mbooloo ma bari woon na, waaye nag am na fa ay werante, ndaxte Khalifa Sall la mu fa dajul rek dakaa fàtte. Gars yi Sonko yi dañu kaa yuuxoo. Khalifa kay moo nekkoon démb kenn buggul ca ndaje ma. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne dafa bëggoon a wax xale yi ne ko déedéet, doo ko fi waxee te doo ko fi defee, ndaxte nag safoo yàpp, safoo jën, te doo géej gi, doo yéet, kenn xamul looy saf. Khalifa Sall ne yuuxoo yooyu ñu koy yuuxoo du wàññi kenn ku dul waa Yewwi, ndaxte ña koy yuuxoo dafa mel ni ki di président Macky Sall la ñuy liggéeyal. 24 heures ne bu du woon Déthié Fall, lambaay gën a ñaaw ci kii di Khalifa Ababacar Sall. Loolu nag mën a jur tasaaroo ci Yewwi, ni ko yéenekaay bi di Laas xibaare. Moom Khalifa nag lu ko dal rek moo ko teg boppam, ndax dëgër bopp. Source aané conférence des leaders bu Yewwi ñoom daje woon nan ne Khalifa Sall ndaje ma bu fa jël kàddu, ndaxte boo ko fa jëlee mën na ñaaw te mën na jafe ci yow. Khalifa dëgër bopp jël kàddu, loolu mooy li ko jural yuuxuy démbam yi. Mu mel na ne gatsa gatsa rek lañ doon dund fële ca Place de la Nation. Khalifa Sall ne li ko dal démb jaaxalu ko, te nag la ñuy def defuñu ko. La mu tontu xale yu Sonko yi mooy li ngeen di def seen leader ngeen koy def. Moom Khalifa Sall booy ne ko persona non grata, doo fi doxee te doo ko fi waxee. Moom xaaf yéeni kaay bi di Source aané démb ñamu àndaloon di ay gros bras am ña nga doon sàmm kaaraangeem, di xool kan moo koy laal ngir ñu defante ak yow. Ki ñu laal démb boole ak Khalifa Sall ca yuuxo ya du kenn ku dul Pape Djibril Fall. Source aané démb moom tamit jël na wàllam. Le Quotidien ne ndaje moom le ñeneen ñu fa doon xaar te gisuñu leen fa mooy Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko ci xeexum troisième mandat googile. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne Barack Obama ak waa réewum Amérique ñoom ànduñu ci. Moo tax ci weeru avril gi ñu weesu moom Obama jokkoon na ci téléphone ak kii di président Macky Sall, di ko yëgal troisième mandat lan la mën a yàq ak lan la mën a jur. Waaye waxtaan woowule ci in petto lan ko def ak ci kumpa, waaye Walf Quotidien lijjanti na ko ba xam lan moo waraloon Barack Obama woowoon kii di président Macky Sall ngir di ko dànkaafu ci mbiri troisième candidature. Kii di Idrissa Seck ak kii di Papa Diop, yéenekaay bi di Le Soleil ne ñoom ci dialogue national gi ñu woote fa seen dem wuy ji. Walf Quotidien ne moom Idi na woon foo woon defati na ko, maanaam démb wax na ba mbëkk miir bi, ndaxte ci waxtaan yu mu doon sekk ak taskatu xabaar yi moom Idrissa Seck ñàkkee na fa teggin Abdoulaye Wade, sàllalu ko biñ ko laajee ci mbiri góor gi, ñàkk teggin gu mat sëkk la ca wane. Idrissa Seck nag loolu bettul kenn ci moom, ndaxte jukkoy borom pax. Yéeni kaay bi di 24 heures jox kàddu Abdourahmane Diouf mi nekkoon ci parti réew mi ak Idrissa Seck. Nee na Idrissa Seck day doon nit koo xam ne du jël ay responsabilités am, lépp lu ko yàqal ci àddina du lenn lu dul ay dil ak i dóor marto ak lijjanti ba ma jël la. Loolu rek moo sonal kii di Idrissa Seck. Bor yi ñu sonal ñi ngi wéy di gën a dis gan sunu kaw. Yéeni kaay bi di Yor Yor ne yooyu la bor bokk na ci 1150 milliards yu ne kii di Fonds monétaire international da ko jox réewum Sénégal ci diggante atum 2023 2026. Bor boobu lee nguur gi di bàkkoo, yéeni kaay bi di Yor Yor ne ñi di waa FMI dañ ca gàll lii di ay condition. Ci yoon condition lan fas yéene jëlee kii di Ousmane Sonko ca Ziguinchor, indi ko ci diwaanu Ndakaaru ci digganteem ak Adji Sarr ci chambre criminelle lan ne dañ koy atte te faw ñu dem jëli ko. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne jëli googile ci jaay doole Ousmane Sonko la ñu jëm. Ma ni mbaa du mel ne jëli ba waa ji waxoon ne dañ koy jëli Vladimir Poutine. Wax ko yomb na waaye jëf ko moo jafe.